Adja tey.
Waa tey sooy bu waa.
Maa ngi indi Gabriel Kane, Adji Sarr, Bougane Gueye Dany, ka nekk ci TFM, kii Der, Ablaye Der ak ñeneen bari nan. Waaw, li ko waral nag, xam nga dafa am nu télé bi di doxee. Ñaari sax am na yenn audio yoo xam ni du ñu koy faral di dugal ak ni muy demee. Aw waxtaan la daal wu doxoon ci diggante Gabriel Kane, ndax yaa ngi fàttaliku audio Adji Sarr yi?
Dëgg waaw, yëg naa loolu.
Mosuñu koo teg fii. Yañ doon wax ci yeneen ya mosuñu koo teg fii, parce que dafa am nu xar kanam bi di doxee. Bu ne victime di net, am na fu audio yi tolloog nu muy doxee. Dañuy expliquer affaire bi, waxtaan ci, joxe ci suñu xalaat. Mais daal li daloon Kouthia, daloon kii Adji Sarr, dal ñu bare bare bari ci réew mi, wax ak nit mu enregistré la.
Moo dal Gabriel Kane.
Dal na Gabriel Kane ñi ngay seen mu ànd ak Aji, def jiinam, teg ci maskam, ñuy ànd di waxtaan. Ndeke ca waxtaan bii ñii nii nga gis jataay bu rafet bii nii, Gabriel Kane nga yoroon téléphone boo xam ne moo ko joxoon Adji Sarr, synchroniser ko ak ci leneen. Ba mu ko delloo ci la gis ne Aji ndeke toogul, Aji ca yenn, Aji ca douche ya di vidéo ko sinap, Aji ca yeneen di yónnee, Aji nga ca, Aji nga ca. Mu ni ci audio yi, buñ sukkandikoo ci audio yi, mu ni Aji koo ko présenté mu jël ko, maanaam daal bul ko présenté sa xarit, bul ko présenté say nit ñu baax, ndax man loolu tax duma ko présenté kilifa yi ma am, ndax ña ma ko présenté ñii day mujj di génn ak ñoom wala muy def naka su dul noonu. Ba ci enregistrement yi ci lañ xamee ndeke Aji am na restaurant bu nekk ca Yoof.
Bu moomal boppam.
Waaw, nee na ci la ko xamee. Ci enregistrement yi nag ragg nañ ci Mamour Diallo mi nga xam ne moom lañ doon tudd ci mbiri naan mooma, ragg nañ ko ci ba mu set wecc, nee nañ yoonam nekku ci. Am na ci geneen kilifa goo xam ne xaw ma ndax Mamour la wala, waaye nee na bi ko Aji dee woog di ko sarme ko def yëf, dañu ko man kat nëbbuma la, dama lay jàppale, maanaam taxaw maa jóg, intéressé wu ma, dama lay jàppale. Kon daal bu ñu sukkandikoo Omar ci audio yeeg li xew, Aji ci li ñu wax Ousmane a ko doon cherché, mais ci audio yi dañoo wax ne Aji day cherché ay nit, koo ko présenté mu dem def ak moom naka su dul noonu, jël ay seeni nit ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon Aji victime la. Mu des nag ci ba léegi ndeke gars yi bàyyiwuñ di enregistré, ndax Gabriel ka ko doon enregistré nee nañu audio yi demeewul nii, audio yi am na baat ak tontu. Léegi ana waxi ka Gabriel doon waxal, ka nga xam ne am na lu mu ci xam ne audio yi 11 la xaw ma 12 yoo xam ne am na ay 3 minutes, am na ay 4 minutes, am na ay yu ne yu ne, mais waa ji doon na wax, maanaam ki mu doon waxal kàddoo ma ngi ci. Li tax léegi audio yi ñu jox sénégalais yi nag ñu ni ci coppet kàddu googu, kàddu Gabriel Kane kese ne ci, ba nga jàpp ni Gabriel moo ubbi woon beneen téléphone am di enregistré pare yónnee, maanaam ana kàddi kooku ak lu kooku jublu ci enregistré, ak it Gabriel Kane fi réew mi toll nii, dossier bi fi mu toll, lan la jublu di wax ak keneen ci wax yu xóot yi ci téléphone bañ ciy tudd turu Bougane Gueye Dany ak Deer ak ñeneen ñu ni mel naan daal tabarkàlla tabarkàlla.
Tout d'abord mooy pour man dañuy amuser la galerie. Waaw, parce que fi mbir mi toll, Adji Sarr moom jàpp naa ni dañ ko dafa muy au passé.
Aji.
Aji ak ñi ko doon jàppale. Pour man danoo féete ginnaaw.
Aji day def appel nga am passé.
Danoo féete ginnaaw ci coow li. Léegi nag mbir mi daa am fu mu egg. Maanaam daa am yoo xam ne dañ ko dépassé. Moom sénégalais pareetun pour wax ci, pareetun nit di leen ci dugal. Léegi nag ñu egg ci benn moment boo xam ne ñu ngi wax mbiri troisième mandat, ñu ngi wax ci li ak lee, ñu bëgg ñu indiwaat ak Adji Sarr. Alors que Adji la mu doon saf moom safatu ko.
Ah oui.
Waaw, bul sonn, mënatuñ ko jaay ba mu jar. Parce que da nga daan gis jamono bu Sonko musaana génn rek ci suba sa ñu indi Aji mu wax, maanaam Aji dafa nekkoon comme benn genre li ñuy utiliser pour mën di dugal nit ñi ci yeneen, mais boobu doxatul parce que dem nañ ba yoon atte ni la mu doon jiiñ waa ji du dëgg, du viol, du menace de mort.
D'accord.
Léegi nag li am mooy Sénégalais yi ñu ngi ci benn niveau, maanaam ni niveau Adji Sarr moom, pour être honnête, lu nu dépassé la, ku mu tudd ku mu tudd.
Waaye léegi lan moo tax nga ñëw rek ni cabax ci Adji Sarr, nga waxuma waru moon sax relancer parce que temps baa ngi dem. Mais lu tax nga ñëw rek ni cabax ci Aji te waxoo ki enregistré ak ki génne enregistrement bi?
Parce que Adji moo waral coow li.
Aje lépp Aje.
Waaw, moo waral coow li parce que bu dee jëmmi Gabriel mënoo ci sori.
D'accord.
Ki ko enregistré dem mënoo ci sori.
D'accord.
Mais pour man dañu bëgg a dugal ci loo xam ne dépassé na.
Dépassé nañ. Ay ja, jërëjëf ma jigéen, loo jàpp ni moo tax ñu génne baatu ki doon wax ak Gabriel, génne baatu Gabriel moom rek mu ne ci réseaux sociaux yi di wax?
Waaw, su ma sukkandikoo ci yow li nga wax.
Man damay mënuma ko génne moom ci ñi fuiteel vidéo yi, parce que mënuloo yëkkati téléphone jox ko nit nga synchroniser ko ci sa bopp.
Loolu
comme par exemple ce genre clonage lay doon, dañ lay cloner ba message bu aji jot yow da nga koy jot.
Da ko abaloon téléphone bi.
Waaw, ak lu mu si mënti doon rek, aji am na vie privée am, la muy def ci biir toilette yaak loolu moom la concerné. Kon donc Gabriel Kane lu mu wax Adji Sarr ci ñaawteef ci moom la ne, parce que mënuloo jël téléphone jox ko nit ba pare di wëlbatiwaat di lëmbat ci lu muy def.
Loolu boo ko Ñaata jigéen ñoo di espionné seen jëkkër?
Léegi nga ni Dangaa moo jaaduwul parce que bokkul, c'est pas la même chose. Son yu bu même bu fekkee yëpp baaxuñu, mais moom moo ko jox téléphone ba pare tourné di vérifier li nga xamante ne ni moom lay def. Leneen di si topp mooy mënuloo ne yow dangaa am say waay koo am présenté ko mu dem nangu ko. Gis nga ku xam loolu rek mooy ku nekk si milieu boobu. Ñoom ñoo salté noonu milieu ay présenté naa sama kilifa diw diw nangam ak nangam, sa jigéen boo xam présenté ko, parce que si biir ñoom ñëpp ci biir lañ nekk, ñoom ñëpp ñoo yem. Dama yaa nañ ma baal ci kàddu gi, affaire saay-saay yooyu moom.
Yàgg nga dégg ñu naan du ma ko présenté sama nit.
Doo ko présenté sa nit, lu tax ngay ànd ak moom tout le temps di ko défendre? Xam nga ni diw mii daf baaxul, nga ne sa xarit la, su combat bu muy dugg nga ñëw taxaw mëneel ko ko, après nga koy def ay affaires yoo xamante ni yu suuf la. Ñoom ñëpp a yem. Mamour Diallo mii mu si génne juste pour genre bëgg bañ bëgg ko setal la, mais Mamour Diallo ku tudd histoire Adji Sarr Sonko doo ko ci génne moom ak jarbaatu Maodo Malick Mbaye bi, comment xaw ma nu mu tuddati.
Macha Allah.
Voilà.
Adja, noo gisee mbirum enregistrement yi ba léegi ba bawuñ ko? Fii ñuy wax ak yow nii nii nii, am na ku kuy enregistré.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu moom dañ koy wax.
Am na kuy
Gis nga sooy bu nit kuy def lu bon da koo xam di ko def. Nit koo xam da ngay yàqamti nga toog ak nit di ko enregistré wala muy nekk ci yow yaa bon, comme ni maa jigéen wax. Yow rek yaa bon. Tey so du ma toog ak yow mukk son yi bu di waxtaan ak yow sama xel nekk ci enregistré la, parce que tàmmuma loolu, du ma ko def. Ñi koy def ñoo koy def, parce que nit ki boo ko abalee téléphone ni ko da yéen ñaar da ngeen daan ànd. Fi ku nu fu nu musaana gis ki nga xam ne rek moom moo di Adji Sarr, dañ koy gis moom bi nga xam ne moom moo di Gabriel Kane mu yore nag robe avocat di ko jàppale. Fu Adji Sarr taxaw mu taxaw ci wetam wax loo xam ne du naka sudul noonu, moom Gabriel Kane nit ñi def foog ni kon xaritam la woon. Kon donc ñu dem ne au dernier ñu dem ba au dernier moment mu ni waat diw mi nii ak nii ay nii lay def lay def pare génn ay audio di ko ci xas.
jigéen ñi lay
Kon ñoom ñëpp ñoo yem.
D'accord.
Voilà, kon ku wax dama naan la wax ma sa xarit, ma wax la sa nit. Nit ki bu fekkee sa nit la, am na loo xam ne war koo def. Te nee na woon moom Adji Sarr lii dañ ko koo def, am na yu bari moo ko waxoon. Kon donc mbirum Adji Sarr nag wax dëgg Yàlla moom son yi bu Buñ toogatee di ci wax moom man bu ma ci booleeti, ndax Adji Sarr moom wax dëgg Yàlla dina indi
D'accord. Te nga ne ci télé bi di wax. Xam ne li ñuy waxatee nii nag. Yow li ne ci réseaux sociaux yi di dox.
Adji Sarr Adji Sarr Déedéet, Adji Sarr dañoo indi fitna goo xam ne nit ñi dañoo sonn.
Buñ la ci laajee doo wax. Am na journaliste bu ko waxoon daa mujj génn ca de naan man mbir bi dossier bi moom bu ma ci kenn laajati.
Wax xoola kuy enregistré nit. Yàlla nañu Yàlla musal ci noon boo xam ne day enregistré, daf lay enregistré ba pare teg ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Mi ngi noonu, boo jógee ñu ma jox la sama téléphone bi, dama la ko bëgg a jox.
May ma ko, boo ma ko mayee du ma ko lël mbat.
Alaaj.
Ndax xaw ma téléphone.
Loo jàpp ni moo tax ñu éliminer voix bi doon wax ak Gabriel, bàyyi Gabriel muy wax, mu mel ni moo ubbi woon ab enregistrement am rek di wax?
Waaw, xam nga dama déglu benn femme bu expliquer benn mbir, mu ne boo seetee mu ñëw ci ñoom Bougane quoi, mu ne Bougane buggul Sonko.
Waaw.
Parce que ci enregistrement yi la sukkandiku quoi, daan ne waxoon naa Waaw, maanaam ci lii kii loolu quoi, parce que xam nga dañ fa teg Bougane encore.
Yu mujj yi. Waaw, toujours Bougane.
Mais li ma jaaxal ci xalaatu ndaw si, parce que xalaatam bi waroon na gën a profond quoi, parce que analyse la def nag. Dafa joxe xalaatam, gis-gisam ci mbir. Mais ni mu nangoo ni Gabriel dafay setal Mamour Diallo, noonu la war a nangoo ni Gabriel dafay taqal Bougane, parce que loolu mooy lu honnête. Parce que boo nangoo bii, mën nga tamit daan ne est-ce que du day taqal Bougane.
Waaw, ndax tudd na ci.
Parce que jamono yi gis nañ Bougane changé, est-ce que nekkul dañ ko bëgg a taqal setal Gabriel?
Dégg naa la.
Donc il faut que tamit Il faut que tamit mu gën a pousse kii am.
Dégg naa la.
Léegi nag man problème mu fuité laa gëmut ak problème mu artiste, gëwuma ko, gëwuma loolu quoi. Man dama gëm ni.
Mais voix yi ñaar la.
Waaw.
Maanaam wax affaire bi laaj ak tontu la woon.
Ku la ko wax? Ku la ko wax?
Ki yor audio yi.
Ki yor audio yi.
Waaw, am na keneen ku yor audio yi.
Ki yor audio yi moo ne la laaj ak tontu la.
Dama ne ki yor audio yi wax na leen affaire yi laaj ak. maanaam baat ak wax la.
Waaw, kooku Nañu indil tontu yi ba pare ñu soog a xam ndax laaj ak tontu la.
Ay ko da ngaa jàpp dañu ubbi ab enregistrement rek.
Ah, lu tax léegi lu tax may bëgg a fiyewu ci koo xam benn waaye bu toog fële rek ne ma audio yi laaj ak tontu la moo éliminé yi indi yële. Loolu mënum ku ma ko.
Man xam naa ne laaj ak tontu la.
Waaw, noo ko xam, dégg nga yeneen yi.
Xam naa loolu, man su ma la waxee rek gëm ma.
Déet, man mënuma ko
Non Alaaji, su ma la waxee rek gëm ma, laaj ak tontu la.
Man dama ne.
Maanaam moom Gabriel dafa am ku mu doon waxal.
Waaw.
Waaw.
Dafa am ku mu doon waxal.
Ku mu doon waxal.
Waaw.
Mais enregistrement bi baatu ki mu doon waxal génnu ci.
Baatu ki mu doon waxal génn.
Mais kookoy kan?
Waa Gabriel rek lañ jël teg ko, kan la?
Waaw.
Waaw.
Man dama ne. Man c'est que gëwuma d'abord li nga xamante ni bi mooy audio yu fuité.
Gëmoo ko?
Déedéet, man Gabriel dafa am wax yu mu wax ci biir yoo xamante ni boo suivre wax ji, maanaam dafa mel ni dafa am lu war a ñëw loo xamante ni bii tey maanaam dañoo nekk ci weerante muy moytu. Man loolu mooy li ma gëm, parce que dama gëm ni Gabriel dafa wax ne aji bi nga daan def lii ak bi nga daan def lii, maanaam daf ko jox ay kii ne ko bi ma la joxee sama kii, lépp loo mës a def am naa ko. Vidéo yi nga daan def ak yooyu yëpp dama ko synchroniser ci sama xaw ma iPad la xaw ma fa la ko synchroniser.
Mooy 8 plus
am na yëpp, yaa ngi dégg, ne ko lépp lu mu mës a def am naa ko, bi ngay def lii ak bi ngay def lii, maanaam da ko junju. Léegi nag mu nekk li nga xamante ni bi nag mu des beneen côté bi mooy ban côté?
Te nee na ko say vidéo yaa ngi tasaaroo.
Léegi parce que waaw, lim ne ko say vidéo yaa ngi tasaaroo te ñun gisaguñu benn vidéo bu tasaaroo, peut-être moom moo bëgg a tasaare ay vidéo.
Ah, comme enregistrement bi.
Waaw, moom man loolu laa jàpp quoi. Dama jàpp ni maanaam boo defee lii ma tasaare say vidéo, maanaam alerte la pour am na peut-être loo xam ni.
Adji Sarr yor na ko.
Waaw, mën na ko yor. Loo xam ni mooy tax mu Teel a araftu.
mu bañ ko mu kii ko njëkk ko ci.
Parce que en tout cas moom li nga xam ni moom la, li ma jàpp ni moom la kële yor, beneen camp bi moom lañ yor, moom buggut loolu génn. Parce que li tax mu njëkkante penc mi ngir commencer wane ay affaire, maanaam am na loo
Est-ce que jàppoo ni le fait que mu ni ndaw si dafa ñëw yorul téléphone bu baax. Xam nga mënoon nañ koo jëndal bu bees. Mais est-ce que du jëm mi jox téléphone bi lu mel noonu lañ ci doon
Non, xam nga loolu di la, non, c'est que bi muy, xam nga tey ma wax la leen bi ndaw si ñëwee, maanaam moom dafa bëgg a contrôler ndaw si, xam ndaw si mooy kan.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que moo tax pour jox ko téléphone bi.
Moo tax mu jox ko téléphone bi.
Exactement, mënoon nañ ko jëndal bu bees.
Mënoon na ko jëndal bu bees, defu ko, mais maanaam dafa ko bëgg a encadrer, xam kii mooy kan. Léegi nag ci biir xam kii mooy kan kooku, yaa ngi dégg. Léegi xam na ci ndaw si.
Ndaw si tamit xam na ko.
Mais ci ban moment la ndaw si tamit yëg ni ñi ngi koy xam? Xam nga pareen saay ndaw si mën na dem moom ba xam nga ndaw si dem na ba am portable.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Maanaam moment bi nga xamante ni bi moom la am portable, peut-être ndaw si moom découvrir woon na ni kii mi ngi koy loolu. Léegi ban moment la moment? Parce que tey jii attention, mën na defe ni mi ngi doon manipuler ndaw si, mais ndaw si bu demee ba yëg ni, parce que ndaw si bu fekkee ne mi ngi ci game boobu, mënoon na def yenn yi sax pour
xam
kii ko. Waaw, parce que Parce que tamit ndaw si bul defe ne, xam nga c'est que ñu bari dañ ko jàppee xale boo xam ne innocent la buy wëndeelu.
Pour piéger ko, dëgg de. Innocent de.
Mooy kan, aji?
Aji Sarr, waaw.
Waaw, Mais mën na nekk nandi te xam nga moom.
Aji kay.
yaa boo xoolee jaar jaaram Jaar jaaram bi ko ndaw si joxe.
Aji aji kay du nante. Aji fi mu nekkee nante. Yow lii xew ni ku nekk nante di
Yow doo toog.
Non, c'est que li xew nii li xew nii beneen monde la.
Li muy def nii Beneen monde la, mais xam na.
Xam nga tey dafa am dafa am beneen niveau bu affaire bi yéeg.
Kii di jàgg.
Non, dafa am beneen niveau bu affaire bi yéeg. Xam nga niveau bi affaire bi yéeg moo ko dépassé, mais niveau bii ñu nekk nii mooy seen niveau.
Ah.
Muy toog weerante.
Maanaam niveau bu njëkk ba
Fii mooy seen niveau quoi, waaw.
Ah, kon ñu ngi doog a wàcc.
Ñoom wàccaat nañ, ñi ngi ci suuf léegi, ñoom ñooy football.
Da nga ci zone de turbulence.
Ñoom ñi ngi ci seen loolu quoi.
Waaw, parce que dem naa ba ci dégg dañuy xëy dañuy siisante, xam nga ndaw.
Waaw, non, dañoo nekkoon foo xam ne ñoom Maanaam dañoo nekkoon foo xam ne ñoom ay pion lañ, waaye léegi fii ay joueur la ñuy football.
dafa am ñu ni ñoom ñoo koy siis ci aji.
tontu na ko de.
Ku ko tontu?
Françoise Hélène.
Ah, tontu na ko.
Xam nga ay jamono.
Beneen waa ji nee na focus.
Xam nga ay jamono ñoom lan lañu woon?
Macky 2024.
Xam nga ay jamono lan lañu woon? Ay pion yu ñu doon dox lañ, maanaam ñoom dañ leen doon dox. Léegi nag ñoom ñooy dox seen dox.
Ba pare joxaale nañu xibaar Joxaale nañu xibaar ni itam këram la avocat yi doon préparé Adji Sarr.
Comme dox rek nga gis affaire yi loolu. Waaw.
Waaw, loolu joxaale na ko, nee na sama kër lañ doon préparé aji.
Non, ma ne la xoolal.
Yaa ngi dëggal.
Moom mii sax am na yeneen.
Ba ci sax Xoolal ba ci sax interview yi mu doon def ak RFI ak yooyu, nee na yooyu moo ko dox.
Préparé quoi.
Looy wax nii?
Interview yeeg yëpp.
Waaw.
Yooyu yëpp nee na moo ko kii.
Am na lu ñuy préparé.
Kon donc ñoomu neen la.
Wala mu doon partage du butin. Maanaam ñu dem ba egg ci li yaakaaroon ni.
Gis nga nag réew mi Gis nga nag réew mi ku
Investissement bi, retour sur investissement amul.
Baax na.
Léegi daa am looy sànni pour gars yi ragal. Ñu ci laal yëpp pour que.
Réew mi ku wëttuwut nit dina fi nekk di calle calle ñu naan daa am lu may préparé. Yéen.
Waaw, léegi réew mi toll foofu.
Waaw, moo tax loolu nag.
Xam nga xam nga dañoo nekk peuple boo xam ne dañ ñoo yàgg a nax, yàgg ñoo dugal ci scénario.
nit dina fi nekk di calle calle ñu dafa am lu may préparé.
Ñu xëy ñu xëy yeewandoo.
Yaa ngi dégg, léegi nag peuple bi mooy dem ba nga xam ni.
Lu ñëw
dañoo toll foo xam ne léegi sax sa jabar mën na la wax ne la wasin naa nga ak.
Ah.
Daa am lu muy préparé.
Est-ce que du am lay waaj?
Waaw.
Wasin.
Waaw, dëgg la. Ah, mais jigéen ñi nga ñëw nga gis kuy neexal nijaayam, waaj naan daa am lu mu bëgg de.
Ah.
Non, parce que daaw la neexal.
Ah, jeex na.
Waaw, jeex na kay.
Jeex na, dafa jeex.
Ñu ngi noonu, kon lii la ñu indi woon.
Xoolal lii, xoolatil lii, def émission naa mën ngaa lii nii xoolal.
Parce que du amateur nga ma.
Amul benn problème.
Jël ay bawol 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 bawol.
Alaaj, alaaj nag li ngay def sukaar rafetul de.
Non, garaawul.
Moo ma laaj.
Mën naa ko gérer.
Mais bu ko ne amateur
Un mois yàggul de, un mois 15 jours yàggul.
Waaw, mais bu ko ne amateur nga.
Mën naa ko gérer, amul benn problème.
Waaw, mais du amateur.
Ni nga ko waxee ni am problème.
Waaw. Mais du amateur, sukaar du amateur.
Moo ne ma.
Naa gën a doon, naa doon.
Ana di présenté émission naan loo may def.
Astafurlah.
Noonu nga ma wax. Moo ma ko laaj.
Béti lii yëpp yaa ma ko teg nag mub sidi.
Bu laajee loolu ko teg.
Adja, lii lañ indi woon di wax ni 75 449 23 23, numéro ba nag dañ koo dagg.
Ndax la?
Numéro bi ñu doon defee jomet.
Waaw.
Dañ koo dagg. Numéro Mbacke yu fay ba dañ koo dagg.
Ndax lan da koo dagg?
Dañ koo, non pas Mbacke yu fay, mais en tout cas doxul daal.
Ah, wax leen ko ci kaw.
Ah non, après bu ñu génnee ñu xool ban la ñuy jëlaat.
Jëlaat, waaw.
Waaw, mais numéro boobu daal dagg nañ ko, xam na ku ko dagg waaye dagg nañ ko, mënatuñ ñu cee jot. Victime yaa ngi noonu, Gabriel Kane ak aji la woon, xam naa ba suba ak jàmm.
Incha Allahu rabbi. Ala, jërëjëf son bu.